Loolu mooy benn.
Benn.
Deuxième cas pour l'affaire Adji Sarr, moom de moo toog ci télé, damay bañ a tudd tur bi, def conférence de presse, ay journal wër ko, mu ne pare na pour dem procès. Nañu fexe ba bu ñu rey Adji Sarr, nañu fexe ba bu ñu exiler Adji Sarr. Juge bi na ko woo déglu ko. Juge bi woo na, déglu na ko. Su paree, su nekkee da koy classé sans suite, mu classé ko sans suite. Juge bi classé wul dossier bi sans suite, daf ko yóbbu en renvoi cassation. Mu ne suñ ko renvoyé cassation ñu dem, suñ ko renvoyé à chambre criminelle ñu dem procès. Renvoyé nañ ko chambre criminelle, ñu war a dem procès. Moom de moo ñu waxoon loolu ci benn interview bu mu ñu waxoon ci biir. Tey nag fi mu ne nii jàpp nañ datu procès, c'est le 16. Adji Sarr kenn exilé wu ko, elle est en bonne santé, alhamdulillahi rabbil alamin. Donc moom li mu bëggoon am na, lu Ousmane Sonko bëggoon am na. Bëggoon na ni Adji Sarr bu ko kenn rey, kenn rey ko, deewul. Bëggoon na Adji Sarr bu ko kenn exilé, kenn exilé wu ko. Bëggoon nañu jàpp datu procès pour ñu mën a dem procès.
Mais procès yi ni ngeen ko baralee ba mu tegloo nii nag, teewul xel.
Le temps de la justice, mbiram bañ ko jëlee ba jox ko chambre criminelle du tey. Ñaari juge yi bokkul, ñaari procès yi bokkul, bi correctionnel la, bi criminel la, ñaari dossiers yi bokkul.
Mais lépp procès la rek.
Te lépp nag li ko xañ mooy li ñu suñuy maam doon tere ba ñuy gone.
Mooy lan?
Nañuy moytu suñu làmmiñ, moytu suñuy cër. Ku sànku ci àdduna, ñaar yi moo la sànk: wax ju bari ak sa ndigg. Waaw, te looloo ko sànk. Ñaari procès yëpp, benn bi wax ju bari moo ko andi, beneen bi ndiggam moo ko andi. Te loolu dañ ñu koy tere ba ñu nekkee gone.
D'accord. Beneen bi ci wàllu ci bi muy wax ci kàddoom moo di ne seen dialogue bi ngeen di woote, lenn rek leen ci tax a jub, lu dul tasaare opposition bi. Moom dignité am mayu ko mook ay ñoñam ñu participer ci dialogue boo xamante ne nii sincère.
Xam nga, su Ousmane Sonko waxoon leneen lu dul wax jooju, du ma xàmmeeti Ousmane Sonko.
Loo xaarandi woon la daal.
Lu ma jàppoon la, xamoon naa ne du ca bokk, xamoon naa ne du toog di waxtaan, parce que taxtaan ak toog di waxtaan, ñu toog kuréel waxtaanee Sénégal, xool naka la ñuy def ba Sénégal ne tegu ci yoon. Xamoon naa ni du ca bokk, parce que moom parrainage intéressé wu ko, moom li ñuy waxtaan ci fichier électoral intéressé ko. Suba nag bu mu toog ne fichier électoral bi baaxul, parce que dialogue bi mën nañ ci waxtaanee loolu, dialogue bi mën nañ ci waxtaanee mbirum parrainage, dialogue bi mën nañ ci waxtaan naka la ñuy def ba dem élection ci jàmm ak salaam. Mais mu ne du ca ñëw, mi ngi def politique de la chaise vide.
Mais neen da ngeen koy chantage, chantage boobu lañ mënul d'accord ñoom waa
Naka lan mooy chantage? Un chef d'État, un président de la République bi nga xam ni moom moo ñëw kaa leen ñu toog ñu waxtaan, ñu ngay jëm ci élection, kaa leen ñu toog ñu waxtaan pour coow yi nga xam ne day am ci élection bu mu ci am.
Coow yi kay dala ko njëkk.
Coow yi daan am ci élection buñ ci am, parce que nit ñi dañ doon wax fii mbirum parrainage, bu leen fàtte, nit ñi d'accord ñu ci parrainage bi ni ñu koy defee, dañ ko waxtaanee. Président de la République Macky Sall am na lu mu ci xalaat, mënoon na toog jël ci décision, mais dafa ne kaa leen ñu waxtaanee ko.
Mais ñoom bi leen gën a intéressé mooy ñi ñu jàpp te ñu tuddee leen ay détenus politiques.
Mais non, dama ne détenu politique amul ci Sénégal comme ni ko président de la République Macky Sall amee, amul ci Sénégal.
ngeen bàyyi leen ñu Ni ñu jàpp ñëpp.
Non, dama ne est-ce que dañoo taxaw jël position ci ay déclaration seen gëm-gëm ci politique moo tax ñu jàpp leen? Déedéet, ñañ ca jàpp ñëpp dañoo tooñ nit ñu ci bari.
Jaroon na jàpp gu métti gi.
Mais dañoo tooñ nit, ñeneen ñi dañoo yàqal ay doomu aadama ci kas ak yàq bagage u jàmbur ak yàq magasin jàmbur, ñu jàpp leen la main dans le sac. Nag li nga ci xamul, c'est la main dans le sac.
Mais ay publication ci Facebook rek jar na tëj
Publication ci Facebook nga téye ci, non, dama ne nga téye ci juge, téye ci magistrat, yekk leen ñu mel ni xame, jiiñ leen ay dëmm.
Jarul daal. Journaliste boo ngeen tëj ko.
Journaliste lan la ñu wax?
Ah, ngeen jàpp.
Accusé ay magistrat ñi nga xam ni ñooy tegu, ñooy accusé ay magistrat. Est-ce que c'est dans le cadre de son travail moo tax ñu jàpp leen? Yow li journaliste boobu wax, sa éthique ak sa déontologie mayu la nga wax ko yow, te pourtant journaliste nga.
Li journaliste yeneen doon yooyu ñu wax ba ñu jàpp leen, yow doo ko wax parce que xam nga ni éthique ak déontologie da la koy tere.
Seen nguur, 400 ndaw ngeen téye leen.
Suñu
400 personnes, plus de 400 personnes, on nous parle de ça.
Suñu pouvoir ci lañ gis une opposition boo xamante ne dañuy fekk ay magasin jàmbur, seen yoon nekkuñu, ñu dajji ko, jël bagage yi, sàcc, yóbbu.
Déet déet waay.
Waaw.
Yaa ngi diffamé de.
Non, j'ai dit.
Waaw.
Jël magasin jàmbur, dajji, jël bagage yi yóbbu, ñu filmer leen ci biir magasin bi.
Waaw, opposition bi nga wax kay moo tax may wax.
Mais moom dafa jàpp ni ñooñu ci partem lañ bokk, moo tax ñooñu dañoo bokk ci 450 yi. Waaw wala déet?
Déet, man kay bu ma confirmé.
Ñooñu dañoo bokk ci 450 yi ñu jàpp di. Ñooñu dugg magasin jàmbur, dajji ko, sàcc bagage yi. Su nekkee ci Pastef lañ bokk nag, c'est dangereux. Kon ñooñu mérité wu ñu jël réew mi.
Mais dialogue bi.
Dialogue bi lu ñuy saluer la, lu ñuy saluer la, parce que dafa am ay moment de la vie d'une nation, nit ñi war a toog di waxtaan. Dañu war a tàmm di toog di waxtaan. Parce que ni ñu amee woon code consensuel en 92, ñu continuer ci am ci ay code yu baax.
Yeexul am.
Ay textes yu baax. Mieux vaut tard que jamais. Te yéexul am nag. Yéexul am de. Yaa ngi fàttaliku le 28 mai, moom la ñu jëloon date pour le dialogue national. Mais ci biir dialogue national bi ñuy waxtaan ci économique lépp, sur le plan politique dafa amoon commission politique. Les partis étaient là-bas, ñu ngi doon réunir au ministère de l'Intérieur, ñu ngi doon discuter, di waxtaan, di d'accord. Ci lañ d'accord sax ni élection législative yi, locales yi passé, parti politique yi duñ def, parti politique yi duñ def, duñu ut ay parrainage, les indépendants la ñuy ut ay parrainage. Mooy maanaam parti politique yi beddi nañ les candidats indépendants.
Dialogue gi du yàq xaalis ak yàq temps?
Déedéet.
Liñ fi def lépp ci dialogue bëri na de.
Déedéet, am na lu bari lu ci génn. Dialogue buñ ci dialogué rek, am na lu bari loo xamante ni génn ci jëriñ ci Sénégal. Amul dialogue buy perte temps. Kaa leen ñu toog ñu waxtaanee réew mi, amul perte temps. Xam nga luy perte temps? Kaa leen ñu suppaxloo dóor a kurpañ. Les Sénégalais n'ont plus ce temps là.
Waxtaan boo xamante ni nit ñu bëri ci l'opposition bokkuñ ci loolu waxtaan.
Déedéet, kenn ci bokkul.
Moom lañ jàpp ne moo ëpp doole ci opposition bi.
Yàllaa ko ëpp doole, kenn ci bokkul.
Waaw, du ngeen ko nangul?
De, dama ne kenn na ko bokk, kenn ci bokkul.
Mooy kooku mooy
Ki ëpp doole ci opposition bi mooy élection présidentielle moo koy définir, mooy ki amoon 20 %.
Weesu nañ loolu, ay élection ñëw na fi.
Élection présidentielle ñëwatul ba léegi.
Local ñëw na fi.
Élection présidentielle ñëwagul ba léegi.
Kooku
En 2024 ci la ñuy xamaat kan moo ëpp doole ci opposition bi. Mais de 2012, 2019 à 2024, ki amoon de, mais c'est ça la vérité.
seen Mais kooku
Il y a ce qu'on appelle l'opposition parlementaire ak l'opposition présidentielle. L'opposition parlementaire, c'est le Yewwi Askan Wi, ce n'est pas une personne, c'est une coalition. L'élection présidentielle, c'est le rendez-vous d'un homme avec son peuple.
Mais dans cette Waaw.
Sénégalais yi, déglu rek. Sénégalais yi, Idrissa Seck la ñu tànn comme chef d'opposition en 2019.
Dañu tànnoon, waaw.
Moom la ñu tànn.
Parce que
Sénégalais yi, kan la ñu tànn? Du président Macky Sall la ñu tànn comme président de la République en 2019?
Moom la ñu tànnoon, waaw.
Moom la ñu tànn.
De ko def au passé.
J'ai dit moom lañ tànn, ba léegi moo ko nekk di.
Waaw, d'accord.
Waaw, lu tax ñu nangul Macky Sall président de la République te duñu nangu Idrissa Seck chef de l'opposition?
Macky kat, il a confirmé. Kee confirmé wul ci élection yi.
Il a confirmé comment?
Macky.
Macky na, le président Macky Sall ba léegi demagul élection bu koy concerné moom directement. Defal nang, defal nang.
Ay siège am.
Dañuy waxtaan. C'est la coalition. Je t'ai dit, ñaari élection yi bokkul. Élection présidentielle, c'est le rendez-vous d'un homme avec son peuple. Macky, président Macky Sall ba léegi defagul élection bu ko concerné. En 2024 la ko war a def, boo xamante ni daf ko concerné directement. Ci la ñuy xam ndax dafa wàcc wala wàccul. Parce que nag suñ ko tegee ci loolu, ñu ngi ci erreur. 65 % la amoon en 2012 au deuxième tour. Mu ñëw élection législative 2017, am 46 % pour la coalition Benno Bokk Yaakaar. Mu ñëw 2019, élection présidentielle, mu am 58,27 %. Foofu laay doog a d'accord ni dafa wàcc, parce que jóge na de 65 % à 58,27 %.
Yaay analyser de.
Non, loolooy dëgg.
Waaw.
Su demee 2024, score bi muy am, ci la ñuy xam ndax dafa wàcc wala yéeg.
Waaw, ñu nangul la loolu.
Loolu moom doo ko dindi. Maintenant nag, l'opposition parlementaire, c'est le Yewwi Askan Wi, ce n'est pas une personne, c'est une coalition.
Léegi Ci biir Yewwi Askan Wi.
Waaw.
Am na koo xam ci yéen la bokkoon de, muy Mimi Touré.
Waaw.
Nee na yéen da ngeen nekk di deal ak waa PDS.
Dañu nekk
Maanaam deal bi, dialogue bi, di la ko lal ci yéen ak waa PDS.
Xam nga nag, wax dëgg si Yàlla, dialogue bi ñuy woote, Mimi Touré wa du Mimi Touré moo ñu tax a jóg, wax dëgg si Yàlla.
Ah, yàq na leen lu mel ne xemen.
Mënul wax ñu ku sa wujj di sëlëm moom doo set.
Léegi deal bi mu wax noonu.
Lum ñu munti yekk rek, ndax xam ni deal bi ma nga woon ci biir. Su nekkee deal am na, mi ngi woon ci biir du début jusqu'à la fin, ba keroog mu fay génn, ba keroog muy génn ci biir coalition ba, ma nga woon ci biir. Mimi, pour man, amul droit au chapitre. Ce qu'elle cherche, c'est l'existence politique.